Waaw, non, Cheikh Bara dafa yaru ba pare, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba pare du tàyyi ci kenn. Man chaque jour maa ngi ko sëñ Bara, te xam naa ni lépp lu mu wax rek jëlee na ko fu leer, jëlee na ko foo xam ni fu dëggu la. Parce que ku day ni président Cheikh Bara du tëb tëb rek attaqué ko. Kon lépp lu mu wax ci moom rek am na. Parce que am na wax yoo xam ne amul sens. Ay diw dàqumaa jàng wala diw, loolu bu duggee rek am na leneen luy dugg ci xolu.
Kaddu googu tamit ñu ngi koy wax.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que ay kaddu président Diomaye la?
Non, mais kàddoom la, parce que sëñ Bara lépp lu mu la wax rek xam nga.
Mais fan lay jëlee yooyu information, sëñ Bara?
Du fi umpee dara. Segam nafa danaan dugg ci néegam sa am lu mu def mu génn, te muy seete ba seet dëgg la. Moo na ne fii Sénégal la léegi dara dootu fi ubbi umpee. En tout cas daal, li ma koy digal rek mooy moom Diomaye da xoolaat boppam, xam ni xar la.
Xam ni?
Xar.
Maanaam?
Waaw, xar la, dafa war a ànd ak moroomi xaram yi.
Ok.
Waaye nag xar boo xam ni tamit da ngaa bàyyi xar yi nga ni da ngay ànd ak ay bukki moom, parce que loolu dañu koy bañal bukki yi lekk.
Ñan nga tudde bukki?
Waaw, ñun bañuñu ko, parce que képp ku bëgg Ousmane Sonko rek bëgg nañ la. Waaye nag boo gisee ñu koy wax lii rek, lañ daan wax Macky Sall. Macky Sall lañ daan toog naan ko lii wàññeeku lii ak lii. Kon nag dafa war a toogaat dëglu. Xam nga moo gën, parce que boo demee ba sa mbokk yi yow sax am ñu génn di mer. Kon nag nga xoolaat sa bopp, seeti sa mag, sa frère, ngeen waxtaan. Xam nga loolu moo am solo daal.
Ndax teelul ci waa Pastef ñu commencé génn di am ay kaddu yu ñaaw yu ñuy bind ci page am, di publier ay photos yoo xam te ne ay photos yu yàggu la, di dindi warma le président de la République du Sénégal, muy ku nu war a jox cër? Ndax loolu jàppoon ne lu teel la tamit aussi, ndax Pastef ñu ci bari dégg nañu teel rek, ñoom ñëpp jugandoo commencé attaquer président bi? Te Diomaye wax na ni ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, moom ak Sonko ñu ngi wéy di wootante téléphone, di déggante. Ndax bu fekkente ni combine la tey, am na ñu naan combine la, am na ñu naan jeu politique la ñuy def tey, loolu yëpp bu ci amee, ndax waa Pastef nii nu ci taxawee après bu ëllëgee gàcce doom wala wax yi nga xamante ni yéen a koy wax, ndax yéen ñu ci bare jàpp ngeen trahison dafa am?
Waaw, non, man moom digaluma kenn ngay wax wax ju ñaaw wala wax ju bon daal, parce que nit ki mën ngaa wax sa jël kaani dugal ko ci bëtu nit te doo ko ci wax wax ju bon, parce que waxu dëgg dëgg bu jib rek moo ëpp doole ay saagaak wala ay wax yi daal. Bëgg naa lépp lu ñuy wax daal ñu wax ko ci sutura. Mais lii gaw ma ni commune la quoi, mënul doon commune. Mënul wor am na ci biir.
War am na ci biir.
Commune quoi, parce que commune mën ngaa commune, mais man commune du ma ci boole nga jël samay noon, xam nga, di leen favoriser. Lépp loo xam ni am na, parce que dégg na am na ñoo xam ni rapport bi, xam nga, am na loo xam ni jël nañ ko. Bon.
Wàllu rapport boobu nga xamante ni Diomaye mi ngi mel ne koy défendre Mimi, di wax ni IGE rapport boobu Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, xam nga Sonko lépp lu mu génne rek am na fu mu ko teg fu leer, parce que Sonko xol bu rafet la yor, xam nga. Mais nag dafa am loo xam ne du ci maslaa ak doomu aadama. Kon nag rapport boobu lu am la. Waaw, Sonko man dama ko gëm, lépp lu mu wax rek dama koy gëm. En tout cas daal moom moo xam. Moom Mimi, bon, kenn séparé wu leen, bu ko neexee na ànd ak moom.
Silence.
Li nga xam ne yoon aussi te ko see teg, xam nga, dañ ko teg ci yoon aussi, fekkee loolu dëgg la aussi.
D'accord, silence bi nga xamante ni boobu ak léegi moom la PM def na ko, yow ci yàbbi ci yëf yi, kenn xamul bul position la ci taxawee. Ndax le 29 bi muy wootee, le 28 bi muy wootee Grand Théâtre ci lay wax, wala bokk jàpp nga ni mu noppi ci moo gën? Lan nga ci jàpp yow?
Non, xam nga moom président Sonko moom lépp lu mu denc rek du ko, lépp lu nekk ci xolam du ko mën a denc. Parce que chaque jour day wax ak patriote yi. Parce que moomul boppam. Te Pastef, man mii di wax dama am sama carte membre depuis 3 ans. Kon nag lépp loo xam ne am na, war na génn leeral ko patriote yi. Bu neexee mu wax ko, bu naqaree mu wax ko. Xam nga, parce que Pastef ñun ñëpp ko bokk. Te am naa yaakaar ni lépp loo xam ni am na, moom dina génn, parce que dina setal boppam. Waaw, dina setal boppam.
Jàpp ngeen daal le 28 dina wax.
Le 28, waaw. Waaye Waaye te aussi
Kaddu yi nga xamante ne Madiambal mi ngi fële ci réew Tugal di ko yëkkati saa su ne ci Ousmane Sonko, muy ay révélation yu bees yoo xamante ni ñu bari sax jàpp na ni moom gem bi moo ko yëngal, ndax document yooyu mu yor te envoyé fi benn général. Donc ndax kaddu yooyu bokkul ci kaddu yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tax réputation Ousmane Sonko ñu bare tàmbali di ko nu koy gis beneen image muy yàqu, ndax kaddu Madiambal yooyu, ndax jàpp amul lu muy joué ci li nga xamante ne
Joué ci dara, parce que nit ki boo ko xamee, lépp lu mu wax rek da ngay xam lu tax mu wax ko. Moom fi mu nekk loolu la mën toog fa mu toog di sànni xeeram rek. Waaye Sonko, ku ko xam démb xam ko tey, xam lépp lu baax ak jub ak bëgg réewam ak yërëm doomu aadama yi, lépp luñ ko wax lu dul loolu rek amul. Waaw, bu ko neexee nag mën naa génn, waaye tamit nay sóoraale Yàlla daal. Xam nga, parce que Sonko dina lakk ñu bëri. Wallahi du caax, dina lakk ñu bëri.
Am tamit Yooyu document, information yooyu day jafe loolu nga weddi ki nga xamante ni mooy Madiambal.
Yow, mais noonu rek la mën a def, noonu rek la mën a def. Fi mu nekk moom, man li ma koy ñaan moom Madiambal, di ko lancé mu déglu ma, mooy ni ñëw fekkee mi ngi ci dëgg te li muy wax dëgg la, na ñëw, parce que nit ki boo nekkee ci dëgg.
Ah, mais mu ñëw tamit aussi. est-ce que tamit dina tax li muy xeex mu xeex ko?
Non, na ñëw. Non, non, non. Non, gis nga dëkk bi.
Wàññi nga dooleem, téye nga soxnaam, téye nga doomam.
Dëkk bi, képp ku dugg ci kaso bi, am na lu tax nga dugg ci kaso bi. Sonko du question Sonko dafa nekk premier ministre ñu koy sosal muy meddi vengé wu. Du loolu de. Sonko jub, jubal ak jubbanti la woote. Xam nga, mais Madiambal dama koy ñaan, bu fekkee mi ngi ci dëgg ak li muy wax ak lépp ngi ci moom, jëlul xaalis réew mi, Sonko la mu ko waxal moom, na ñëw. Billaay, bu ñëwee lépp lu ci am tamit dañuy jël dëgg gi rek teg ko. Waaye mënul toog tamit daw ba pare aussi, xam nga, di sànni xeeram tamit. Xam nga, man barki dem sa xeer, am na xeer bu ma dal.
Yow, ban xeer la dal?
Ah, day sànni rek. Xamul ku muy dal nag. Ku ñëw, ndeysaan, ku baax la nag, na ñëw.
Kan, Madiambal?
Ku am fit la. Waaw, na ñëw rek seet si waale soxna si tamit, xam nga tamit.
Ah, bu ñëwee ngeen wàññi, bu ñëwee ngeen téye ko, yéen moom ngeen yàkkamti. Moom nee na Soxna si génnagul.
génn na. Waaw, na ñëw nag.
Fi mu toll nii sax dana ko yóbbuwoon pavillon spécial parce que dafa tawat.
Waaw, ne ay waay, Madiambal ñëw na, sa jabar ji daa feebar, sa doom yaa ngi fi, ñëwal.
El Hadj, da nga bëgg iri Madiambal mu ñëw ngeen téye ko.
Moo nekk si dëgg kay, am nay document yi mu génne, mi ngi wax bu day ñëw, ay Madiambal.
D'accord. Médiation bi nga xamante ni am na magu Pastef yi ko doon dox ci diggante Diomaye ak Sonko, Père Alla Kane jiite ko. Dégg naa bi nu demee seeti ki nga xamante ne mooy papa yi son excellence, waxtaan na ak ñoom. Waaye tamit aussi bi ñu fa jógee, bëggoon nañu rencontrer ki nga xamante ne mooy le président, mais daf leen neen ko déggee rek, recevoir wu leen, da leen beddi. Ndax loolu looy dëggal la?
Ah, man di jaaxal na ma man daal.
Dégg nga loolu yow?
Man daal dégg naa ko sax. Man guddi damaa bëgg, incha Allah, dugg xelwa.
Guddi.
Xool Jomaay lan moo nekk ci moom. Ah, gars yi jar nañ ko di gars yi fi nekk moom jaral leen mu, parce que gars yi seen problème mooy Jomaay Sonko tàqale ko. Jaral leen dem Inde, jaral na leen def lu leen neex.
Yéen Jàpp ngeen ni mystique la?
Ah, laay di lépp mën na cee nekk.
Mais ndax président mystique dina ko gaaw atteindre noonu?
Ah, laay, président xanaa du nit. Jomaay te bopp bi Jomaay bi réyul de.
Nga ni?
Ah, man daal.
El Hadj, nga ni Diomaye?
Man daal Jomaay bu demee ba gis ko wala problème bay dem ci papaam.
Mais El Hadj tamit El Hadj tamit président ngay waxal nag tamit aussi.
Ah Biit Jomaay ku baax la, président la te mat na li mu doon.
Waaw, mais boo nee Ah, boo nee Diomaye tamit aussi dafa mel ni.
Ah déet, waxuma loolu koy président. Xam nga Jomaay ñun patriote la.
Waaw.
Ñun chaque jour patriote yi, patriote la, xam nga. Mais yow xam naa da nga def Jomaay woowu, man defu fa ko dara de. Waxuma lu ay de.
Ah mais El Hadj, lan ngay wax ci suuf nag? Lan ngay wax ci suuf?
Lu may?
Wax ci suuf.
Non, waxuma dara ci suuf. Ma ñëw, xanaa maa yéene kaso.
Déedéet.
Man damaa feebar sax, wala damaa soox rek ñëw. Ma ñëw, li ma nekk rek doy na.
Déedéet. Waaw, déedéet, déedéet.
Kaso.
Parce que dafa mel na koy président bi da ngeen mel na déedéet, yéen waa Pastef dafa mel ne daal cëram daal.
Sonko ku mu tànn mat nga li nga doon.
Waaw, mais yéen nag waa Pastef, cëram, est-ce que jox ngeen ko 100 %?
Ah, man de
jàpp ngeen ni seen boy la et puis il faut ngeen xam ne nag.
Man Diomaye xaw
Waaw, mais El Hadj, il faut ngeen xam ne Diomaye dootul boy kenn.
Non, man xaw ma.
Il faut ngeen xam ni.
Non, du question boy.
Bañ na ko ba dafa démissionné ci Pastef.
Waaw, mais xam nga Xam nga moom fekkoon avant muy nekk président la wone boppam.
Waaw. lam ca doonoon doonu ko ci.
Xam nga juste bi muy kii rek, Sonko bi ngi naan ko xam nga kii mu noppi benn xaru yar yar. Parce que nit ki doo dem léegi lu mu def rek dañ naan lii a tax mu def ko. Te Sénégal dafa garaaw.